Borom Tuubaa. Waaw, te loolu day mel ne Cheikh Amadou Diop Paxa leeral na ko ci wet yu ne, nga xam ne moom lépp lu mu la wax ak lu mën a doon da koy jëf. Ndax bu dee barke, barke mooy law ba tey jii nii ban mën a toog di ko sant, loolu barke ba la. Fekk gi ci Gusaas dafa ànd ak ab taalibeem ci tool yi, ñuy dox di dox di dox ba am ak fiir goo xam ne dañ koo fiir ci àll bi. Ñi baaxoo dem ci àll bi danañ xam fiir yi nga xam ne ci jàpp rabi àll yi. Bi Cheikh Amadou Diaw Paxa di dox am lu muy jël, fiir gi jàpp ko. Bi taalibe bi nag daal tiit, daal di laxaas loxo bi. Bi ñu ñëwee ba agsi ci kër gi, taalibe bi daal di dindi loxo bi. Bi mu dindee, ñu xool loxo bi, fenn dëggut, fenn dëggut. Mu tàmbali di yéemu, mu ne ko jërul yéemu, dama bëgg borom Tuubaa ba nga xam ne luy lore ñëmuma lor man. Loolu ko Cheikh Amadou Diaw Paxa ne ko dama bëgg borom Tuubaa ba nga xam ne mbooleem luy lore ñëmuma lor, mooy takk fii. Nga xam ne loolu lu rëy la. Ba tey ci digganteem ak ku tedd ki borom Tuubaa aji màgg ji, ci liggéey gi mu koy liggéeyloo, am na xissa boo xam ne damay nettaloo naa ko fan yi, waaye daa jot sëkk ñu gën koo nettaliwaat, ndax am na ñu koy nettilee noo xam ne bokkut ak noona. Waaw, te mooy digganteem ak Ahmad ibnu Hanbal. Ndax ñu bari Sëriñ Saliou leeral na ko, nee na bi muy ñëw ci ku baax ki, li ko fa indi woon lool la, mooy di ko jaay xam-xam. Ñenn ñi ne daa bëggoon a gis Ibnu Hanbal ak déedéet, demeewu noonu. Lii njaareem la. Waaw, Ahmad ibnu Hanbal moomu dafa taalifoon ab téere bu tudd As-Sumaraa u, wàcc ko fi. Bi mu faatoo, nit ñi di ko jàng, tiyaaba ji di ko fekk ca barsàq. Mu dem ba nga xam ne tiyaaba ji ñëwatut, mu xam ne téere ba dafa raaf. Ku tedd ki, ki nga xam ne moo yor njariñul mbindeef yi di Sëñ Tuubaa, te nam ma jariñ ñépp, ndax ku nam ma jariñu ci Sëñ Tuubaa ngay jariñoo, te defar ñépp tamit, xaj ji wut maam Sëñ Tuubaa ñépp la maase defar. Maam Musaa Ka dane ko: àll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ, buur ak i tag, sang ak i jàmbur, ñépp a jag, jaaraama dam ci xarnu. Àll ak kër, waaw, ceddo ak jaam, sëriñ, képp ku mën a doon, nee na jag na. Moo tax mu ne ko defar nga say mbokk, defar aw jàmbur ba ñépp jag, nga jàpp nag sang njàmbur. Sëriñ bi daa koy def ndimbal mu man koo feeñu ba gis ko, tawat ko tawat jooju, ne ko dafa am sama téere bu tudd Asumara u, dafa raaf. Yow mi nga xam ne yaa nekkal Yàlla ci kaw suuf, dama bëgg nga yeesalal ma ko. Sëriñ bi nangul ko ko. Bi mu demee ci la woolu Cheikh Ahmadou Diop Paxa. Bi mu dikkee mu ne ko téere bu naan Asumara u laa bëgg nga indil ma ko. Waxu ko ba xam am na wala amul, dana ko laa bëgg nga indil ma ko. Cheikh Ahmadou Diop Paxa jàpp ne téere boobu noonu dafa am ci kaw suuf. Nee na mu dem xool kàggoom biir ak bitti, mënut a fexe ba gis téere bi. Nee na mu woolu ab taalibeem bu tudd Moor Kumba Njaay, ñi koy woowee Sëñ Moor Njaay jës bu daat koy yebal Gede ci Sëñ Mbàkke Buso, daal di jël aw waxande bind ci ab bataaxal dugal ko ci biir. Sëñ Mor Njaay bi mu ñëwee daa fekk Sëñ Mbàkke Buso di tëralal taalibe yi, mu xaar ko ba mu noppi mu jox ko ko. Bi mu ko dindee, Cheikh Ahmadou Diop Paxa di ko ci laaj téere bu tudd Asumara u. Nee na mu téye ko fa ba ngoon jot di xool ay téereem. Sëñ Mbàkke Buso laa wax de, boroom xam-xam bu mag ba. Nee na di xool téere yi, di xool téere yi ba téere yépp jeex, mënu caa gis téere ba. Mu ne ko mën ngaa dellu, téere boobu bu àggee neel Cheikh Ahmadou Diop Paxa awuma ko. Sëñ Mor Njaay bi ñëwee, Cheikh Ahmadou Diop Paxa ne ko ñëwal dem Tiwaawan ci Alaaji Malik Si. Bi mu ñëwee kooku téye na ko fa 3 fan, xool kàggoom biir ak bitti, mënut a fexe ba gis téere ba. Mu ñëwaat ci ko tedd ki.
Bi mu ñëwee mu ne ko xam naa sonn nga, waaye da ngay ñëw dellu Kawlax ci Sëñ Abdoulaye Niass. Mu demaat am fa 3 fan, mënut a fexe ba gis téere ba. Nee na mu laxsuwaat ñëwaat. Bi mu ñëwee nag Cheikh Amadou Diaw Paxa dana ko tàllalal ma ñaanal la. Man daal xam naa Sëñ Tuubaa daa nëmmootut ñu gisante man ak moom rek, maanaam suñu gisante man ak moom daa bëgg mu yem fi tey, moo tax mu muy wërloo lii, waaye du ma fa dem mukk naan ko sa téere ba gisuma ko. Daa koy ñaanal mu dellu. Ñu toog ay fan, ku tedd ki daal di woolu Cheikh Amadou Diaw Paxa. Bi ndaw li ñëwee ni ko wuyul ku baax ki, bi mu dikkee ba nuyoo, laataa muy wax dara, ku tedd ki dana ko Ahmadou Diaw Paxa ana téere ba ma doon la wutloo? Mu nar a wax, mu ne ko bu ma la gisaat ci kër gi te indi woo ko. Cheikh Amadou Diaw Paxa daal di dellu këram, daal di woo ab jarbaatam bu tudd soxna Fatimatu Diouf, daal koy woo ba mu ñëw. Mu ne ko Sëñ Bàmba damay liggéeyloo ab liggéey, liggéey bi nag yow rekk laa ci boole. Dellul ca kër ga nga ne gan ak dëkk bu ma kenn gis te wootewu ma. Ne ko yow nag li ma lay boolee ci liggéey bi mooy danaa def ak kasang ci bunt bi, su ma soxlaa dara danaa ko fëgg nga ñëw ma laaj la li ma soxla nga dem. Cheikh Amadou Diaw Paxa tëju ci néeg bi ngir bind téere boo xam ne musu koo gis. Waxuñu taalif de, xam nga li ngay taalif man ngaa am sa xel mu rafet rek ne damay taalif, waaye dañ na la téere sàngam. Comme ci misaal li gën a siiw ñu ne la sindiidi laa bëgg nga bindal ma ko, te yow mosoo gis sindiidi, xamoo sindiidi, te war nga koo bindee ni ko Sëñ Tuubaa bindee sindiidi, tàmbale ko ci yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu, comme ci misaal. Nee na mu tëju nekk ca téere ba, nekk ca téere ba, nekk ca téere ba, nekk ca téere ba bis jot. Nee na mu ubbi bunt bi moom Cheikh Amadou Diaw Paxa sol lu weex tàll, daal di kaalaw, bokk téere bi rek wuti kër mag moom ci njaareem, këram gu mag mu wuti fa, daal di ñëw nuyoo ku baax ki ni ko jiyitee ko tedd gi ne ko ubbet ko Ahmadou Diaw Paxa hëkka saa lépp mat na, lépp mat na. Ne ko tàllalal ma ñaanal la, mu tàllal mu ñaanal ko mu dem. Ñu toog ay fan, Ahmadu ibnu Hanbal moomu ñëw di seet si ku baax ki, ndax bi ñu ko yeesalee rek daa tàmbaliwaat di gis njariñ la. Mu ñëwaat ci njaareem moom Ahmadu ibnu Hanbal ngir gis ku baax ki ba wax ko loolu. Bi mu ñëwee nag ba ndokkeel ko moom Sëñ Tuubaa ne ko nag dama bëgg nga wanale maag ki yeesal téere bi. Sëriñ bi daal di yónni ndaw mu ñëw woolu Cheikh Amadou Diaw Paxa. Bi mu ñëwee ba woolu ko, bi Cheikh Amadou Diaw Paxa dikkee da koo joxoñ néeg bi ne ko néeg bële la ne. Cheikh Amadou Diaw Paxa daal di ñëw ne asalaamaaleykum, ku tedd gi daal koy fay mu jàll si. Cheikh Amadou Diaw Paxa nee na bi ma duggee damaa gis naar boo xam ne dafa kaalawu ba li ñuy wax ay bët képp mooy feeñ ci moom. Nee na ma gis sikkim ba gudd lool bay laal suuf. Nee na ma wërëñ wan ko ginnaaw nuyu ku baax aji màgg ji. Sëriñ bi waaju ko gisoon mu gis la, koo mën a tee gisit du tax mu saf la. Sëriñ bi waa këram ya nekkoon njaareem dootuñu gis ci seeni bët lu jar yéem. Daam ko ko gisoon mu gis la, koo mën a tee gisit du tax mu saf la. Sëriñ Tuubaa aji màgg ji ku ko xool ba mu xool la mu gis la nga gis ko, koo mën a tee gisit du saf dara. Ok, bi mu ñëwee nag nuyul kooko de, Sëriñ Tuubaa la nuyu moom. Bi mu ko nuyoo ku tedd ki daan na ko Ahmadou Diaw Paxa nuyul kooku ku baax la. Nee na mu jox ko loxo, nee na ñuy jàmm sante ñoom ñaar, di jàmm sante di jàmm sante ba mujj mu bàyyi loxoom. Bi mu bàyyee loxoom ku tedd ki ne ko mën ngaa dellu. Mu génn nes tuuti mu woowaat ko mu ñëw. Bi mu ñëwee nee na fekkaatu fa naar ba. Nee na mu laaj ko ne ko Ahmadou Diaw Paxa ndax xam nga ki nekkoon fii ku mu? Mu ne ko Mbàkke man day su ma xasee ba jàkkaarloog yow du ma xamati kenn ku dul yow moom. Waaw, su ma xasee ba gis la daal Du ma gisati kenn, du ma xamati kenn ku dul yow. Waaye ci sag mbaax xam naa ne bokkul ci waa adduna, moom ci waa barsàq la. Mu ne ko Ahmadou Diaw Paxa, kooku mooy Ibnu Hanbal. Téere boobu ma doon la yeesloo, téere boobu noonu mooy borom. Moom dafa ñëwoon di ma ndokkeel si ak bëgg a gis kan moo taalif téere bi yeesal ko, moo tax ma woola noonu. Daal koy taalal la loxo yi, mu génn. Bi mu génnee nag ca foofa ca la bindee moom Cheikh Amadou Diaw Paxa ne: araaniyal xadiimu wuldu xanbali nisfu nahaari wal mamaatu xasbali. Aji màgg ji wan na ma doomi xanbal ja digg bëccëg, te bam faatoo ba tey jii 100 at lay tolloo. Mu àgg këram daal koy yeesal, daan ne: araaniyal xadiimu ibnu xanbali baxdal mamaati wal mamaatu xasbali. Nga xam ne xissa boobu noonu da demee ci tënk. Kon su ko defee, maanaam Cheikh Amadou Diaw Paxa jëmmam noonu la mel, nga xam ne mën nañ cee nettali yu baree baree bari ci digganteem ak ku tedd ki, ci pànk gi, ci ni mu ko bëggee woon. Nga xam ne gisul kenn ku dul Sëñ Tuubaa, gëmul kenn ku dul ku baax ki, yaakaarul kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne ku muril dara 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 ci jëmmam ba wan la ci dara, dootoo xemme ma bëgg lenn fenn fu dul ci jëmmam moom ku tedd ki. Moo tax Cheikh Amadou Diaw Paxa noonu la daan doxee ci ak pànk. Bis ku tedd ki day jàngale ci wàllum xam-xam, di tombal mag ñi, di leen jàngal ci wàllum xam-xam. Cheikh Amadou Diaw Paxa ne bërit jug naan: man day kenn ëpp ma xam-xam, kenn ëpp ma xam-xam, te ku baax kaa ngi toog. Sëriñ bi ne leen: dab leen ko ngeen laaj ko lu mu ci jublu. Nee na ñu dab ko, ne ko: yow ku tel ne ko tedd gi toog di jàngale ci mbirum xam-xam, ngay jóg naan kenn ëpp ma xam-xam. Mu ne leen: ndax man moom laa xam, te xam ko mooy gën gi xam-xam. Sëriñ bi laa am, sëriñ bi laa xam, yàpp wi laa am, amuma yax yi. Man awma xam-xam, ñàkkuma xam-xam, sëriñ bi laa xam, xamuma fen yi. Mboolem lu waay mën a xam, lum rëy rëyit safuma, ndegam xamoo kee fa Tuubaa, xam-xam ba sib naa ko. Dëggi dëggi xam-xam mooy xam Sëriñ Tuubaa. Loolu la Cheikh Mamadou Muntaxa loolu lay junj nit ñëpp, mooy nan xam Sëriñ Tuubaa te dund ko, mooy dëggi dëggi xam-xam. Mu doxee ca noonu, te tamit pànk ci ku baax ki, nga xam ne nu waay ñëwee mën na laa tontoo noonu. Dafa am koo xam ne ci njaareem daa ñëwoon di seet ku baax ki. Bi mu ñëwee daal di dajanteeg Cheikh Amadou Diaw Paxa, kooku Lambaay la dëkk. Bi mu ñëwee ba dajeeg Cheikh Amadou Diaw Paxa, ne ko: ku tedd ki laa bëgg a gis. Cheikh Amadou Diaw Paxa ne ko: yaay kan ak foo jóge? Kooku di muus muuslu, xam naa di ko jiima jaay ak am ñàng, naan ko: yaa saailu maskanati, lambaayu maskanu naa, maa dem ba mooy sama baay, moo sanc làmbaay. Waaw, yow mi laaj kat, yow mi laaj kan laa ak fan laa dëkk, maa ngi dëkk làmbaay. Ne ko maa dem ba mooy sama baay te moo sanc làmbaay. Cheikh Amadou Diaw Paxa tontu ko, waaw, ne ko: fa kullu man xaala nii làmbaayu maskanahu laa budda moom annahu làq na ak caay-caay. Tontu ko loolu ca booba noona làmbaay, ca booba noona dafa maanaam dafa kiimaane woon rek. Waaw, làmbaay demee ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay. Làmbaay booba dafa ñàngoon, waaye léegi moom tubaarkàlla ba fa daam jaaree. Waaw, léegi kon ah waaw, bi ñëwee da ko wax jooju, dana ko: yaa saa ilu maskanati, ne ko làmbaayu maskanu naa, maa dem ba mooy sama baay, moo sañ ci làmbaayu. Ku tedd ki daal di sol si Amadou Diaw Paxa ci xam-xam ba, mu ne ko: fa kullu man xaala nii làmbaayu maskanahu laa budda moom annahu làq na ak caay-caay. Nga xam ne da daan doxee noonu ci ak pànk ci diggante ma ku baax ki. Cheikh Amadou Diaw Paxa daan nekk ci biir digg, maanaam ñi nga xam ne bokkut ak ñoom tarixa, moom Cheikh Amadou Diaw Paxa di jaay ak pànk ci ku tedd ki, naan leen: da ngeen a yeexe Bamba, ñun ñu teele Bamba. Ku yeexe Bamba ñee ku teele Bamba, ni muritoo xam leen ne ren bañi Bambay torox, deme nit ñooy torox te du noppee torox. Daan ne yéen ñi nga xam ne nag yéenay daw di songu Sëñ Tuubaa, doy na sëkk, taxaw leen, yem leen ci Ahmadou Diaw Paxa rek.
Soo leen yemee ci moom, ku leen woo jaw ngay wax, doo wax Mbàkke. Goneeg sëriñ bu ndaw bu doon kuy bootu, mag mu xeloo torox moo koy lux bootu. Daane nag mag mu ci weddi lii na ñëw mos Modou Diaw Paxa. Soo fa jógee ku la woo nga ne jaw. Waaw, nga xam noonu la daan tontanteeg gars yi. Am dafa am koo xamante ni tamit keneen la, boroom xam-xam la moom, sultaanul harifin gi day mel ne da koo xaw a déranger, muy tëkku Cheikh Amadou Diaw Paxa di ko wër ba bis sëñ bi nattoo ko mook Cheikh Amadou Diaw Paxa bokk benn terrain bu ne ci saxaar gi. Nee na bi nu wàccee, kooku moo ko xàmmee, ne ko: "Yaay Ahmadou Diaw Paxa?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yaay sultaanul harifin?" Mu ne ko "Waaw." Mu ne ko: "Tey laa ci xam dara nag." Ne ko: "Dama bëgg man ak yow ñu jamoo. Waaw, su ma demee way nga way." Waaw. Cheikh Amadou Diaw Paxa ne ko: "Yow miy rëbbe di fiire, tàmbali." Kooku daal di jël daan ne: "Muraadiyal yawma kaw nii asharu naasi." Xool, tàmbali di ko xupp, ne ko: "Sama li ma bëgg tey, sama xemmemteef mooy dama bëgg doon ki dàq way, ki dàq way laa bëgg a doon tey jii. Waaw, moom laa bëgg a doon tey." Daal koy door xabbu woowu. Cheikh Amadou Diaw Paxa daal koy tontu ne ko: "Bal musakkiran matu xayri naasi lin naasi." Loolu de boo ko bëggee doon, da ngay tagg ki gën ci nit ñi rek. Kooku bokkut ak moom tarixa de, waaye mi ngi koy junj Sëñ Tuubaa, ne ko ngir nga doon loolu da ngay tagg ki gën ci nit ñi. Waaw, mu ne ko: Danga may fiir." Mu ne ko: "Ma lay kepp nga naan damay fiir." Cheikh Amadou Diaw Paxa nga xam ne noonu la daan doxee digganteem ak boroom xam-xam yi ci ak pànk, digganteem ak sëriñ bi. Kon ci loolu doy na sëkk maanaam ngir ñu xam jëmm ji mooy kan ak nan la daan doxee. Fi ni wàccee sunu kàddu rek ci loo xam ne jeexantal la, ndax demee ne ñoo ngi jégalu si Moussa war naa agsi, waaye fi ni wàccee sunu kàddu ci diggante Cheikh Amadou Diaw Paxa bi mu ku tedd ki bi mu ñibbisee Touba, nga xam ne nii lañ wax ne moom la def te defu ko, ndax Sëñ Touba moom faatuwut, doonul kuy faatu. Waaw, waaye bi mu ñibbisee Touba mooy bi mu demee ba bëti nit ñi attunu ko, Cheikh Amadou Diaw Paxa daa fatt benn bëtam, ne ñaari bët yu daan gis Sëñ Tuubaa jomm naa koo xool keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Waaw, ñaari bët yoo xam ne danaan xool Sëñ Tuubaa, Cheikh Amadou Diaw Paxa dane jomm naa koo xool keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Nga xam ne noonu la daan doxee moom. Waaw, taf benn bët ba. Xam naa si Moussa Ñang da ngay agsi fii ci podium bi, xam naa sunu daanelee rek nga mën a jël. Waaw, ndax moom yow sam njàng day mel ne mbokki taalibe bi yëpp dañ koo tàmm te sàkku ko. Waaw, moo tax nu woola fi, moo tax dañuy sàkku ci yow rek ngir aji màgg ji borom Tuubaa nga mën a agsi. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne bëggoo ku dul moom, gëmoo ku dul moom, nga agsi ci podium bi, sunu daanelee rek nga mën a jël. Waaw, kon doo koy sàkku ci yow. Waaye nga xool pas-pas boobu nga xam ne Cheikh Amadou Diaw Paxa amee woon na ko ci digganteem ak ku tedd ki. Waaw, ndax aji màgg ji wax naa la ko léegi nii, sëriñ bi kenn koo xam ne nuroo naa ak moom amut ci dara, lépp lu mën a doon nag. Cheikh Amadou Diaw Paxa day wax ne asayqu fardun laa saqiira laa kabir lahu wala nasira laa baxra kabir. Dane Sëñ Tuubaa kenn la, kenn amul nuróowaale, amul mag, amul ndaw, amul. Sëñ Tuubaa ku càppaacoli la, kenn la, kenn amul kenn kuñ koy nuróoleel. Moo tax bi ku tedd ki defee noonu mu fatt benn bëtam ngir ne ñaari bët yu daan xool Sëñ Tuubaa, man na Ahmadou Diaw Paxa jomb naa koo xool keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Doxee noona ci pas-pasam digganteem ak ku baax ki. Kon loolu ab bind la boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee gën a góorgóorluwaat te gën koo doxee. Su ko defee li nga xam ne mbokki taalibe yi dañ koy sàkku ci ay soññee yoo xam ne dafa jëm ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci Cheikh Amadou Diaw Paxa, mooy nu gën a góorgóorluwaat rek te gën a xamaat kii nu am te mooy Cheikh Amadou Diaw Paxa, gën koo jàppaat, gën koo fonkaat bu baax a baax a baax. Ndax ki nga xam ne kat moo ko fi nekkal di Serigne Thierno Diaw Paxa, waxtu wu ne mi ngi ñuy wan yoon wi.
Ndax Sëriñ Cerno damay wax ne moom bokkut ak ñi nga xam ne dañuy wax ne dem leen, dem leen. Danaan moom li muy wax mooy kaay leen ñu dem, waaye waxul ne dem leen, kaay leen ñu dem. Moom noonu lay doxee ba noppi jiituñu ca. Kon lanu war mooy ñu gën a feddliwaat sunu laxasaay te fas yéene toppaat ci moom tamit. Képp kuy dégg sunu kàddu nga xam ne lii nga xam ne ay tuttànk képp noo ko woote, nga xam ne seeni mag, seeni magi taalibe ñi ngi ci, ñi ngi fi, lii ñëpp la war. Waaye bu ñu jàpp ne maam tuttànk yi ñoo am yëg-yëg boobu nag, ndax Cheikh Amadou Diaw Paxa fii ñëpp la defal, waaw, ñëpp la jëfal tamit. Kon mboolem koo xamante ni ci kër gi nga yeewoo, war ngaa gën a takkaat sa laxasaay te ne jàkk Sëriñ Cerno Jaw Paxa mii, te xam ne doy na sëkk référence. Koo xam ne lu dul Sëriñ Tuubaa tëlu ko, lu dul Sëriñ Tuubaa bëgg ko. Am na koo xam ne daa ñëw ci moom ci njaboot gi la am tudd ami seex, ñëw ci moom ne ko kenn ki day dama ko bëgg a tuddee Sëriñ Tuubaa, yow nag dama yàgg am xemmemteef ngir tuddee la doom, kenn ki ma bëgg la koo tuddee. Sëriñ Cerno na ko kooku day wutal keneen kooku tuddee, ndax kooku ngay wax bokkuma ak moom dara te duma def ak moom dara. Xoolal passeport boobu noonu. Te bu doon ñun ñii, bu doon kenn ci moom day xuggaliku tàmbali kii, waaye xoolal moom fa mu gisee tuddee Sëriñ Tuubaa doom, bëgg koo tuddee doom, mu ne loolu du ko nangu moom, ngir ber gu ma ko ber ak wekk gu ma ko wekk. Waaw, te ak njabootam moo ko def. Xool loolu rek ab jàngat la. Waaye ki nga xam ne ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Cerno moo ma nettali ne ma ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa nee na fekk na ko Poroxaan, bi mu ne koo jàpp loxo si mu ndaxaa dana siggit xool ko ne ko Ahmadou Diaw Paxa day man saa ne ko yow Cerno Jaw day man saa bu ma la gisee sama pëstéef day gën a yokkaat ci Sëriñ Tuubaa. Nettali na ma ko moom. Waaw, na ko waxtu wu ma la gisee sama pëstéef di gën a yokkaat ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax li nu am ñun xamuñu ko, xamuñu ko de. Maam ki nu am nii ci biir xamuñu ko, dañ koo réeree. Waaw, moo tax war nañ ko gën a fonkaat, gën koo jàppaat, gën koo waggaraat, te xam ne doy na sëkk, doy na sëkk ab sëriñ, doy na sëkk royuwaay, doy na sëkk tamit maanaam ci koo xamante ni ku la àggale ci Sëriñ Tuubaa képp nga bëgg, doy na ci sëkk moom. Ndax moom saa su ne Sëriñ Tuubaa la ni joxañ ba noppi moom njëkk ca moom. Kon nanu gën a góorgóorluwaat, gën koo fonkaat te gën a bàyyiwaat xel bis bii. Ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu ko dul moom, bis bii nii nga xam ne dañ koy def di ci santale Cheikh Amadou Diaw Paxa ku tedd ki, yàlla na nu ko tedd ki gën a kàttanal ba bis bii nii su ñëwatee mu kawe njotti mbokki àdduna bépp, mu kawe seen njot. Bis bii ñu koy dégg fu ne, ni ko Sëriñ Cerno waxee démb, Sëriñ Cerno Jóob, nga xam ne mbokki taalibe yi nekk Italie, Espagne, bis bi su ñëwatee ñoom dañuy dajaloo foofu noonu di ko defee nii ñu koy defee. Ndax Cheikh Amadou Diaw Paxa mën na loolu lépp. Kon yàlla nañ ko sëriñ bi defal, di leen soññ ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi te gën cee farluwaat, te xam ne dara dara lu fi des lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa amut. Nan ko gën a jàppaat te gën cee fonk, te gën koo fonk, gën cee farluwaat. Di ñaan Sëriñ Tuubaa def ñu ñun ñëpp, ndax ay tuut tànk lan, yàlla nañu Sëriñ Tuubaa def magi Sëriñ Tuubaa. Waaw, ni mu ñu defee ndawi Sëriñ Tuubaa, yàlla nañu def ñaan, yàlla nañu defee noonu magi Sëriñ Tuubaa. Mooy lii nga xam ne ci lañ nekk, yàlla nañ ko màggatee waale, deewaale ko ci barkeb aji màgg ji. Kon wa aaxiru sawtina, jërëjëfati borom Tuubaa. Di tuub kàddu yi, lépp loo xam ne dëng na ci jëmm ji doon wax la, ndax kàddu yi du kàddu yi xam-xam, ndax kàddu yi xam-xam bu doon looloo dama ne wax ne njabootu Cheikh Amadou Diaw Paxa kenn ñi mu faa nekk di waxee xam-xam, ndax ñoo lu ko ëpp. Du kàddu yi man-man, ndax ñun ko dàq ñi ngi fi. Du kàddu yi mageel tamit, ndax suñuy bàyyi képp ñoo fi nekk, waaye kàddu yi ndigal la bàyyi ko ci sëñ bi ngir ñu def ko, moo tax ñu la koy def. Te wolof day wax ne ku la digal ku ne moo la dugal. Kon noo ngi jégaluwaat baax kàddu yi, lu ci dëng ñu na, lu ci jub ñu santee ko borom Tuubaa. Wa aaxir sawtina, jërëjëfati borom Tuubaa aji màgg ji.
Ok, jërëjëf Sëriñ Mor Talla Thiam, alalu borom Tuubaa. Mu mel ne ni nu ko waxe woon ci njëlbeen ci xamle kan mooy Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, yaakaar naa képp ku fi teew tey teewlu wala nga ni topp ci internet bi, xamaat nga kan mooy Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa. Boo ko xamoon gën koo xam, boo ci xamutoon dara xam nga ci dara, loo ca mënoon a xamit am nga ci ak dolliku ci kàddu yi nga xam ne jaar na fi. Kon li ci dolliku nag mooy ak dégg Ak topp di ñaan Borom Tuubaa dol na koo fayal te yokk ay leeram te taas na ci barkeem. Mu mel ne waxtaan wi jàngat gi dafa xaj, waaye ci tënk rek mooy xam nañ kan mooy Cheikh Ahmadou Diop Paxa Sultaanul Arifin, wala gën nañ koo xam bu baax a baax ci digganteem ak Borom Tuubaa, ci bunt bi nga xam ne moom la Sëriñ Mor Talla jëloon tey indi ci lu tënkoo tënkoo tënku. Kon Sëriñ Mor, noo ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo doon topp. Waa axiru sawtina, jërëjëf ci Borom Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Saalihu ak.